Feuz Galsen, ginnaaw bi ma la bàyyi nga nuyu Sénégalais, gis nga fi ma daanelee léegi. Sëy yi di tas Sénégal bëri na. Un, deux, trois, quatre, sëy 6 mois tas na. Un, deux, trois, quatre, sëy bi 3 mois la am, tas na. Feuz Galsen, en tant que jigéen, lan mooy andi sëy yi tas Sénégal, rawatina si ñi ñuy wax ay artistes ak ay influenceurs ak yeneen? Luy problème bi?
Waaw, mon frère, xam nga man nag samay wax du sedd de, damay jéggalu déjà yow mi may déglu tey, sama frère, ma xaw la rus tuuti nag.
Déedéet, loo sentir wax, loo sentir wax, waxal.
Ah, man samay kàddu parfois day
Loo bëgg wax.
Gars yi tapote leen.
Waaw.
Tapote leen téléphone bu woowee Feuz Galsen, xam ngeen ni live bi tey di ngeen ree, di ngeen jooy. Tapote leen, partagé leen, ñu dugg ci sujet bi nga xam te ni c'est un sujet boo xam te ni nee naa leen képp kuy live dañ si war di def sujet, parce que sujet bu important la. Képp kuy wax ci sëy rek, yaa ngi wax lu neex Yàlla. Képp kuy wax ci sëy rek, yaa ngi wax lu neex société bi. Kon tey Kali, soo ma woowee ci sujet boobu, danga ma woo ci sujet boo xam te ne en tant que jigéen, mais en tant que professionnel, ndax nee naa la bokk naa nag, wax dëgg fa Yàlla, comme ni nga ko waxee léegi, xale yi ci TikTok bi xamuñu ma, mais bokk naa ci ñi nga xamante ni ñooy neexal sëy yi. Ndax nee naa leen sëy, mon frère, damay jégalu ci kàddu yi, li koy neexal li ci tubay gi la. Sëy li koy neexal
Bokk na ci.
Ndax nee naa nous tous on a quitté chez nos pères. Ku ci nekk suñu jóge nga sa kër papa, jóge sa kër yaay, wala nga jóge sax sa propre kër, ndax am na jigéen ñoo xam dañu yor seen kër, moomal ko seen bopp, góor takk leen, génne leen fa, dugal leen ci biir këram. Donc boo fekk jee góor rek, dafa am lu tax nga ñëw fekk si góor ñi. Et en général, je dis pas que ni sëy yi tas yëpp, mon frère, nga cadré ma, parce que dama xaw a brouillon tuuti parfois.
Non, man fu mu ne gis nga parole bi bu ñëwee si yow. Loo bëgg wax, lu ñëw sa bopp rek wax.
Ah, jox nga ma leen ngay Jox nga leen ku bëgg waxib sëy.
poser question lu ma sentir. Fii sujet sans tabou, yow fii àdduna Yàllaa ko moom, loo sentir wax, waxal.
Xale dama lay xaw a rus, waaye jox nga leen ngay ku bëgg waxib sëy.
Déggoo ma de, man saxuma sikkim, taquma, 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 taquma.
Kaala wuloo it.
Taquma, taquma, taquma kii kurus. Gis nga.
Waaw, defoo kaala, defoo dara.
Man je suis luy doxal sëy yi, lu tax sëy yi di tas, ni jigéen war a téye jëkkëram. Ñun dañuy waxtaan. Ku mu déranger mën nga seetaani seen TV.
Kon je me mets à l'aise.
Waaw.
Je me mets à l'aise, mon frère.
Mets-toi à l'aise, loo sentir wax.
Merci beaucoup à tous tes followers qui m'envoient des cœurs et des commentaires. Dinañ ci ñëw ci kanam. Donc Kadi, ñu waxoon, ñu ngi doon wax léegi que ne sëy yi li koy neexal du alal bi. Ñun Sénégal, en tout cas africain en général, day topp alal, xaalis ba fàtte l'essentiel. L'essentiel dans un couple, c'est pas le matériel. L'essentiel dans un couple du warugar. Ñu ci bëri bu ñuy bëgg sëyi, ka leen di takk ña ngay xool ñaata la may indil, mbaa dina ma may warugar bu bëri, est-ce que dina ma may 10 millions, ndax doomu diw bi de 10 millions lañ ko may, sama tel copine de temps lañ ko may. C'est pas ça l'essentiel. L'essentiel, c'est pas seen henn taay mi ñu jël di ko exposer ci réseaux sociaux yi, seen matériel yi, seen warugar yi wala xew bu rëy bi. L'essentiel, c'est ce que ton mec il a dans son caleçon, mooy awra bi. Te Kali, nee naa leen jigéen bu fi bëgg alal da koy wutali boppam, da koy liggéey, waaye jigéen bu fi bëgg awra bu baax, ci ki ngay sëyal képp nga ko mën a amee. Looloo waral nag loolu bokk na ci base yi en tout cas, ndax góor dafay takk, may la ay millions, indi la ci biir kër gi, dugal la ci kër goo xam te ni macha Allah dara manqué wu fa, mais l'essentiel n'est pas là, mooy awra yi nooy nañu. Kali, je parle en connaissance de cause parce que je détiens une carte professionnelle en matière de produits naturels yoo xamante ni awra yi képp laay defar. Kali, nga baal ma bu ne dama.
Non, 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 vas-y, mu ngi baax kay.
Man awra yi képp laay defar. Ci mbiru awra képp laay dox. Man jànguma togg, jànguma létt. Dama fay formation pendant 8 ans en France et aux États-Unis pour defar ay awra, maanaam awra yu nooy, ma jël si bi dëgëraatal ko, wowal ko ba mu wow. Awra yi gaaw a daanu, ma jox borom moo xam te ne da koy naan, dootul daanu de. Doom day bu daanoo rek woowee ma golo bi. Donc sama téléphone bi, Kali, téléphone professionnel bi, wallahi wal kitaabi, message yi fay ñëw ci message yu ñuy sëy, et là tu te dis kon cause sëy yi di tas, awra bi ci la. Te Kali, ma sàcc wax la, gaawkatu daanu yi borom alal yi ci ëpp. Mon frère. Parce que ma ne la dafa am ay jeeg joo xam te ne fii Sénégal seen jëkkër yi ay borom tur lañu. Wala seen jëkkër yi lañ leen may bañ leen di takk, buñ la nee diw mii jabar di ñëw na ci WhatsApp bu Feuz Galsen di wuti produit, doo ko gëm, ndax ñoom dañuy focus si wutub alal déjà, góor ñi, parce que jigéenu Sénégal loolu la ñu wane, dañu wane ni ñoom alal képp la ñu bëgg. Donc ku góor ki bu yoree alalam moom dafay wax ni il s'en fout que est-ce que awram bi nooy na wala awra bi gaaw na daanu wala awra bi lii. Du coup duñu focus si defarwaat.
Il faut savoir aider la nature. Ñun Sénégal dañu tabu ba tabu si suñu bopp. Mooy yow mi yor sa awra mu tuuti, yaa gën a xam ne dafa tuuti, ndax booy saw yaa koy génne, yaa koy téye, booy sangu yaa koy jonj. Kon bu tuutee xam nga ne dafa tuuti. Góoru sénégalais yi am alal ñu ci bëri ay cuccu lañu yor, yoruñu ay awra. Te nee naa leen pa kol waxambaane warul yor cuccu. Awra bi dafa war a yaatu, awra bi dafa war a gudd, awra bi dafa war a dëgër. Wa illa jabar ji ngay jël may ko ay millions, yaa ngi yàq sa million ndax du fa toog. L'argent ne retient pas une femme, c'est le bonheur au lit. Bugguma tudd yenn mots yi parce que dégg naa borom TikTok yi dañuy tere yenn kii yi. Donc voilà, bu fekkente ne nag kan yow alal képp nga am te amoo awra, mais jigéen bi du alal képp moo koy dundal. Nañu xam ci dëgg.
Dëgg la.
Ah, yow loo mën, boo demoon Dubaï, dem États-Unis, wër monde bi, bu guddi jotee ki nga bëgg kooku ngay tëddal. Ki nga bëgg foofu alal amu fa njëriñ. Li ci tubay bi képp moo fa am njëriñ.
Dëgg la.
Ñu bëri ñu ngi gis que ni waaw, man sama jabar dama koy soupçonné fidèlul. Kali, je confirme en tant que professionnel en matière de awra, góor ñu bëri ñu ngi ak seen jëkkër yi ci biir, seen jabar yi ci biir kër yi, sëy yi tasul de, sëy yi tasul de. Waaye Sénégal ñi fa siiw tey tey njaaloo, billahi lazi, Kali, je te parle en connaissance de cause. Jigéen ñu bëri dañu siiw, xëy na bëgguñu tas sëy yi parce que ñi ngi sóor public bi lan la ñuy wax, sénégalais yi nan lañ leen di critiquer ak yu ni mel. Ñu toog ci biir sëy bi di sëy borom awra bu nooy bi, am na alal waaye amul awra. Bu ko defee ñu dem jëli benn Kaliphone fële ca biti ndax am na.
Ah, yow Kaliphone nga si taamu nag yow it.
Doom da yow laa yëpp yaay.
Man Ibadu, man Ibadu, man Ibadu. Waaye tuddal Mamadou rek, benn Mamadou jëli benn.
Waaw, ñu jël benn Ousmane mii.
Benn Tafa ci wet bi rek, waaw.
Ñu jël benn Ousmane parce que Ousmane xale yi ko jot a tëddee, xam nga Sénégal nag jigéen ñi dañuy wax.
Ousmane.
Théâtre kat yi, influenceur yi, artistes yi, star yi, da ngay gis benn Ousmane mu tëddee benn Awa. Léegi Awa day dem ci xaritam ni ko laay laay la laa Ousmane Awa. Bu ko defee.
Loolu am na.
Mooy yow tamit.
Ah, xale yi sañuñu loolu nag yow it.
Yow Kali, Kali tamit carte professionnelle laa yor ci matière de awra li xew.
Benn Ousmane dóor tubéy, xale bu jigéen bi dem si xaritam ne ko Ousmane tubéy rek la mën.
Kali, man dama lay wax ni man xam naa ay groupe xarit yoo xam te ne te am na si kenn koo xam ne bu ma tuddoon turam fii nga taf sa nopp, ndax nit ku siiw la, xam naa ne mi ngi lay seetaan. Artiste bu mag la, Sénégal yëpp di ko seetaan. Équipe nationale bu dee am na 12 jours, moom 11 yëpp tëddee nañ ko.
Ay.
Waaye 11 yëpp tëddee nañu ay xaritam, ndax day dem tëdd ak ci ba pare ne ko yow demal diw, jëlal diw, ay jëlal jëlal, bugguma tur sama rakk yi ci équipe nationale bi. Ah yow demal demal jël diw, awra bu dëgër la yor te day maye xaalis. Bu ko defee Kumba xaritam la de, mais day mbaraan football kat boobu, parce que football kat boobu il est réputé am awra bu dëgër, awra buy yàgg, waaye day maye xaalis. Te jigéen lu mu bëgg bu dul awra ak xaalis? Ah, mais ki nga xamante ne daf si
Loolu est-ce que taxul Sénégal ge, loolu tax Sénégal développé wul kon?
Donc Sénégal du développé, Sénégal du développé, mon frère. Il y a trop de business dans les milieux. Même sëy yi sax business la. Sëy yi sax business la, business la, parce que nee naa la ñu bëri ñu ci biir sëy yi, mon frère, toog tasuñu, waaye la ñuy dund tasoon moo ko gën.
Ay.
Bu fekkente ne nag bëgg naa xóotal tuuti ci ce sujet pour bañ a déborder.
Ñëwal, ñëwal, loo wax yow la, ñëwal.
Mooy que ni mon frère, sëy du li ngay extérioriser kese. Sëy yi lu tax muy tas, ñun dañuy jël suñu sëy yi extérioriser li nga xam te ne moo ci baax, mais li ci biir waxuñu ko. Feuz Galsen da nga koy gis ak jëkkëram mu nekk ci réseaux sociaux yi, photo wu ñu def ay vidéo kafree, nga ni laay laay la laa moo ji. Bu ko defee benn kumba bu ndayam liggéeyul fële kan na su bay bëgg dee ni laay jëkkëru Feuz ji de ni muy sëy ak Feuz neex na ma, parce que ñoom dañuy ambiance rek, ñoom no stress la ñuy dund, seen sëy bi dafa neex. Mu ñëw mbaraan sa jëkkër te xamul ni kooku day nokk Feuz Galsen guddeeg bëccëg. Xam nga exemple bu nekk nag jël sa bos moo gën a kii. C'est-à-dire apparence bi leen nit ñi di woon, il faut sénégalais yi yeewu. Wax nga ko sànq bi ngay wax sa premier sujet bi, sénégalais yi nañu yeewu. Sénégal, le sénégalais du sénégalais yi, mais en général ñu ci bëri boog dañu bet, c'est des moutons. Loo leen bëgg wan nga leen di wan, mais ñoom li nga leen di wan loolu la ñuy gëm. Nee naa leen li ñuy wane ci réseaux sociaux yi yëpp du dëgg. Wax nga ko sànq, li weex lépp du farine. Li weex lépp du farine. Nañu bàyyi li ñuy gis rek ni ah kii de sëyam bi dafa neex, kii de sëyam bi lii. Ba bu subaa bu kooku ñëwee ni man sama sëy bi sama jëkkër daf may dóor wala sama sëy bi dafa am problème, ñu ne moom ñoom kay lii kay du dëgg, lii kay bad buzz la, ndax kii mook jëkkër ji ni ñu mel ci réseaux sociaux yi. Déedéet Kali, sëy yi li ci biir mënuñu ko wax, ndax nit ku ne nag am nga sa looy protéger.
Man tey sama jëkkër bu ma doon dóor, duma ko filmer di ko wane ci réseaux sociaux yi. Mais bu ñuy ambiance, dama koy filmer wane ko ci réseaux sociaux. C'est ça qui trompe beaucoup de personnes. Sëy yi dina tas parce que jigéen ñi sincère ñu, matériel képp moo leen ñor ak awra. Góor ñi, benn góor bëgg nga tëddee 29 jigéen ci benn dëkk. Góor ñi tëddantu képp.
Déet waay.
Te awra dafa tabu ci Sénégal de, Kali.
Ah.
Awra dafa tabu ci ñoom. Gis nga Feuz Galsen bi nekk ci réseaux sociaux yi di wax waxi awra, di liggéey, di daan dooleem, dañuy ñëw ni ko yow waxi awra rek, te sénégalais ku ko gën Àdduna amul.
Loolu lañu bëgg. Pourtant mën nañu toog fii di naan yéen da ngeen a soo faxu awra, te bu ñu wàccee woon léegi live moom la ñuy lijjanti ci.
Jeex na. Bu ñuy wàcc di la woo, di jël sama numéro ci suuf di ma woo.
Waaw.
Parce que sénégalais dafa bëgg awra, te nit nag loo bëgg di ko nëbb lu ne rek dorog lay nekk si yow, parce que mënoo di ko use ci num la neexee, da ngay nëbb di ko def. Loolu mooy danger bi. Nee naa leen jigéen ñi mënuñu sëy, surtout jigéen ñu siiw ñi Sénégal, Kali. Man ñi may àndal ñu siiw ñoo ci ëpp. Jigéen ñu siiw ñu sëyuñu de.
Ah, wax naa ko fii de, bëgguñu sëy, mënuñu sëy. Xamuñu sax nu ñuy sëy.
Yéeg ci avion bi, dem naa Dubaï wane ko, dem naa fële, jënd naa lii, am naa marchandise bi, loolu képp lañu tal. Te góor nag dafa am lu koy téye. Mon frère, góor, wolof dafa waxoon góor xale la, ku ko nax yaa ko moom, waaye déedéet. Xam nga xale danga koy jox biberon nax ko, góor danga koy jox awra bu set, awra bu neex nga téye ko. Maa la wax loolu.
Ñun góor daa taamu loolu.
Mon frère.
Waaw, woykat bi wax na ko nag, bakkan jàmm la bëgg.
Bakkan jàmm la bëgg, waaye jàmm bi du ay togg kese di yàq ak yooyu de. Donte jigéenu Sénégal sax togguñu, ñoom ñëpp ay mindaan lañu yor. Ñun fii yoruñu mindaan de, amuñu sax moyen bu ñu yoree mindaan. Faut pas qu'on se mente, bu ñu fen suñu bopp. Mais Kali, gis nga bu ma yeewoo 4 heures du matin, dem yokki awra yi, dem ca usine ba taawi awra yi ba ñëw sama kër, bu ma toggee lu baax ba doom day
Taawi awra nii, bu góor wala bu jigéen?
Mon frère.
Waaw.
Tout ce qui peut être aidé par la nature, man Feuz Galsen dama koy defar. Du man maa koy defar nag, qu'on soit bien clair. Man awma machine, awma usine. Damay liggéey ci usine bi nga xamante ni moom la ñu wax ni l'usine de fabrication des produits naturels et bio, des produits sans effet secondaire. Mooy taaw wi awra xale yu góor yi, maanaam intermédiaire la. Qu'on soit clair, man defaruma dara.
Non, parce que doguma la. Pour dire vrai, société bi am nañu soxla loolu, am nañu soxla renfort. Parce que am na ñoo xamante ni dem nañu ba seen anaconda yi taxawatul, yolom na. Mu ngi mel ni beñe bu fanaan. Léegi nag am na ñoo xam ne ay dóorkat lañu, dañuy ñëw andi garab ne garab bi baax na si anaconda bi. Nga naan, nga sangu, nga diw, anaconda bi mel ni beñe bu fanaan. Mais nag daa fa mel ni am na ñoo xamante ni buñ la ko joxee rek nga xam ne jox nañ la ko, mën nga këddëm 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 mel ni camion bu jëm Tambacounda te du taxaw. Waaw, ah, maa la wax lii.
Am na ku def ni meilleur live. Am na ku ni Feuz koy rek la xam. Man dama ko maîtriser. Awra dama ko maîtriser, bu ma koy wax damay am ay frisson parce que dama ko jàng. Xam nga jigéen bi jàng létt, buy létt day def li mu bëgg, da koy def lu mu rafet. Mais man awra dama ko dem jàng, mon frère. Gis nga ci loolu nga daaneele lay ñëw. Sénégal dafa bëri ay naxaatekat. Gis nga ni mu bëree ay sëriñ yu kaalaw ñëw di ëmbal xale yi. Noonu la bëree ñu teg seeni butéel ak seeni bant dañuy yokk awra, te billahi lazi yokkuñu. Ndax loolu ñuy def.
C'est-à-dire business bu dox la, parce que ñu bëri dañuy rus ñëw ci kaw jënd, mais si suuf commande yi laisse tomber.
Voilà mon frère, man mosoo ma gis may live TikTok di jaay samay produits, parce que pour man lu baax jarul sax nga koy live TikTok. Tu sais pourquoi, mon frère? Ñi bon dañu yàqal ñu baax ñi. Man ba may toog réseaux sociaux di wax waxi awra Sénégal, Kali, benn jigéen sañu ko woon parce que c'était un sujet tabou.
Dëgg.
Parce que man 2014 laa jëkk teg sama vidéo di wax waxi awra. À l'époque, j'ai eu que des critiques.
Te doguma la, sénégalais yi dañoo am complexe nga toog si réseau di waxtaane awra, te pourtant sujet la boo xamante ni nit ñi waruñ si complexe, mën nañ ko wax si respect, parce que loo xam ne dafa bokk si société bi. Parce que wax nga ko léegi-léegi, jigéen bu jógee kër papam, jógee kër yaayam, bàyyi na fa lekk, bàyyi na fa naan, bàyyi na fa matelas, bàyyi na fa salon, bàyyi na fa télé. Bu ñëwee seet la yow góor bi, soxla na sa anaconda bi nay fonctionner bu waaw, muy mel ni camion boo xamante ni day teg conteneur te du yëg ne teg na. Mais souvent da ngay gis jigéen bu jógee kër papam, kër yaayam, ñëw tëdd ku góor ki mel ni ku tëdd grand frère am, du yëngatu, du bouger, xam nga, mel ni moteur bu kuule biel. Loolu it musiba la, parce que fu ne nii émancipation de la femme, jigéen ñi dañoo soxla dund. Waaw, xale yi tey léegi màgget nañu, xale yi léegi dañoo judd rek màgget. Man màggetum xale yi tey xaw ma nu mu demee noonu. Lan moo tax xale yi tey jékki-jékki mënatuñu tenir? Luy problème?
Waaw, foo bu bëri bi ci la, ndax Sénégal, comme on disait tantôt, awra tabu la fa, mais dañu bëgg awra. Sénégalais dafa bëgg awra, daf koy use. Man xam naa si dara, sénégalais day use awra. Par contre dañu dem ba soxare ci seen bopp, mooy li ngay use chaque jour da nga koy toppatoo. Oto bi boo ko bëggee da ngay nettoyer, di defar moteur bi, di ko entretenir avant muy tomber en panne. Le sénégalais balaa muy jog ci boppam fekk affaire bi sidit bi bàyyi na. Xam nga ba ñuy xale kan yi dañ doon dégg mairie di naan bàyyi leen robinet bi ngeen di foowee, ndax bu yàggee day toq ndox. Mooy robinet boo koy foowee nii day dem ba foire.
Day foire.
Sénégalais yi ñi ciy mballu mballul foog naa la ñuy wax moo ëpp foofu ñu mballuwul. Mooy xale, man am na xale bu ma vocal, secret professionnel du ma la ko tegal, billahi mën naa la ko jox boo paree laaj nga déglu ko. Mun ma waa Tata Feuz naka mu bàyyi déjà waxu réewe naka mu bàyyi, man de bàyyi xoolal 16 ans la am bàyyi, mais damay mballu quoi, dama bëggoon nga jàpp si bàyyi sama awra bi léegi xool day nooy quoi, dina de gën a nooy te nooyagul. Xam nga balaa moo nooy nga dem ba nekk waxambaane ba am jabar ba soxla sa bopp, awra bi nooy nekk. Awra yi toppatoo wuñ ko. Awra kali dafa am base. Gis nga ni ngay yeewoo sangu ba set, yaa ngi ni ku la gis nga naay, xam ne da ngay toppatoo sa yaram. Ni ngay toppatoowee sa yaram, macha Allah, kaar fa tubaar fa kàll kali, noonu la doomu aadama bi muy góor muy jigéen war a toppatoo awraam. Jigéen bu toppatoowul awraam day am perte blanche. Nañ waxante dëgg, am na perte blanche bu naturel, am perte blanche boo xam ne salte moo ko. Waaye am na awra góor yoo xamante ne buñ ko génnewee, buñ la ko nee bokk, loo bëgg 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 awra da ngay daw.
Nga désolé.
Même bu dëgëree, ndax xoolal dina nuur. Am na awra yoo xam ne boo xoosee nii ci suufu wàq bi, ci suufu bul nga cay génnee nettatu boobu, mën nga ci domodaa, mën nga ci maafe, ndax góor ñi toppatoowul seen awra yi.
mu Waaw, loolu du yoon.
Awra dañ koy toppatoo ni ñuy toppatoowee kanam.
Dëgg la, di ko mel ni kuy dem, day mel ni kuy dem si salon ba di coiffé wu. Da nga war a jël sa awra yi toppatoo ko, rincer ko, raxas ko, nettoyer ba bu mu didim, ba bu mel ni am ndoxu siti.
Kese am na awra yoo xam ne dafa didim. Awra yoo am ndoxu siti, ma nga am ay picc, ma nga am ay wañak, ma nga am yeneen.
Vraiment.
Dañ ko war di ko hydrater ni ñuy hydrater seen yaram yi.
Vraiment.
Awra bi boo gisee ne sidit bi commencé na yolom, nga dem jël diw wala ay doom yoo xam ne da nga koy naan mu awra bi sidit bi delluwaat. Te billahi laa ilaha illa huwa, li ma lay wax waxuma ko pour business, ndax man Yàlla daf ma may démb boobu laay fa guma woon. Maa ngi sant Yàlla, ndax ni ma koy waxee souvent, man usine bi may liggéeyal muy defar produit daf ma embauché en CDI. Yow mi nekk France xam nga CDI ak salaire fixe. Kon ma jaay produit bi ak ma ñàkk jaay produit bi yëpp, chaque mois sama salaire day dugg ci sama compte. Kon jaay produit bi man duma ci bàkkaar. Mais Sénégal kan nasu nañu kan nasu boo xamante ni ñëppay jaay produit awra, te ñoom ci ñëpp la ñuy dem. Bu ñu demee nag ñu jox leen lu ñu naan ba seen hémorroïde bi génn, ndax am na produit yoo xam ne boo ko naanee hémorroïde la lay jox kaliyan.
Ah ouais.
Da nga koy naan pour suqale awra bi, waaye awra bi ci ginnaaw lay génne.
Mu feebar la lay jox.
Feebar la lay jox. Nañu moytu. Il faut pas boire tout.
Yàlla nañu Yàlla musal si loolu.
Faut pas boire tout et rien. Nañu moytu lu ñu jaay ñu naan ko. Man Kali tagguma sama bopp, mais 9 ans boo ko yoree carte professionnelle, li ngay jaay maîtriser nga ko. Dama lay jox loo xamante ni Kali ku bëgg teste ma jox la. Yow sax dama la rus rek, mais boo bëggee
Ay ay ay, fu mu ne ni man maa ngi baax.
Dama la rus rek.
Non, pour dire vrai nag, non, oui, ma yow je sais que en aurologie nga, mais man boo ma xoolee rek xam na ni man moom maa ngi baax. Pour dire vrai, non, pour dire vrai, wax dëgg fa Yàlla, en tant que toute sincérité, dañuy waxtaan quoi. Man yooyu musuma ko naan. Mais man Barkalla, man wóolu naa sama bopp.
Alhamdulilah. Mais mon frère, bul naan, bul naan parce que dara dalu la. Mais xam nga lu ñuy wax léegi, il faut prévenir, il faut prévenir mooy que ni yow doo naan dara, mais di nga jël loo Ba pare ah.
Fagaru gën faju. Fagaru moo gën faju.
Fagaroo gën faju, mon frère.
Mais bu dee yaa ngi baax, est-ce que laaj na nga naan tamit?
Doo naan dara loo xam ne da lay gën a baaxal, mais da ngay naan loo xamante ni sidit bi foofu mu taxaw noonu, boo ko génnewee ki ngay sëyal xam ne sidit ñëw na. Da nga ko ciy diw chaque jour, mon frère. Fii ak 20 ans sidit bi du wàcc.
Ay.
Ndax ñu ngi nekk ci dëkk boo xamante ne sedd bi day yàq sa sidit bi, lekk yu bon yi, malbouffe bi day yàq sa sidit yi, stress bi day yàq. Góor bu la ëpp problème mooy góor bu la ëpp stress. Moo tax Sénégal milliardaire yépp am gaaw a daanu. Seen jabar yee ko wax de, man waxuma ko.
Ay.
Seen jabar yi ñoo ñëw fii wax ko, milliardaires yi ci ëpp dañu am gaaw a daanu. Pourquoi? Parce que stress bi, parce que angoisse yi, parce que li ñu yanu seen bopp dafa bare. Yaa ngi dégg? Mais aussi mon frère, lii duma jóge ci laay bi te waxuma ko. Bu ñu waxee ci góor ñi ñàkk toppatoo, bu ñu ñàkk toppatoo seen awra yi ba pare, awra bu nooy ki ko yor xam nga ne sa awra baaxul. Lu nooy luñ koy doye? Awra boo xam te ni am na ñoo xam ne seen awra yi yaatu na, gudd na, dëgër na, waaye buñ koy dugal awra bi di noo di bàyyi di peer, baaxul.
Awra bu gàtt boo xam te
Mais dogguma la, dans tout ça, damay dégg ne anciens yi dañoo dëgërle woon, mais boo gisee tey génération bu bees bi dëgërul.
Dëgëru.
Yenn togg yi luñ ci boole, maanaam ajinomoto bi, jimbo bi, masi bi, yooyu day delloo bagage yi. Dama xamul ndax expérience boobu ndax am nga ko si. Te li dégg naa mooy maanaam comme slip, est-ce que góor war na boo magee di sol slip, wala mbabal nga war di sol, wala est-ce que slip day delloo affaire bi? Yooyu yëpp tamit pour sama classe gi xam.
Mon frère.
Waaw.
Waxoon naa ko ci ay vidéo te dama koy waxaat tey sa live. Je parle en connaissance de cause, expérience képp laa fi waxee. Gis nga, góor gu la dàq lekk-lekk bu bon moo lay gën a gaaw a daanu, moom la siddam di gën a ba warasu, mooy jumbo yeeg ajaa yeeg ni nga ko wax. Te ñun Sénégal, 80 % des femmes le font. Ñi koy nëbb ak ñi ko nëbbul dañuy togg ay épices yoo xam te ne ñu ngi lor seen jëkkër yi. Yaa ngi dégg? Deuxièmement bi mooy solo bi dafa important. Ñu góor ñi bëgg nañu àdduna, bëgg àdduna boo xamante ni parfois ñu ngi lor seen bopp, lor seen awra, te xamuñu ko sax, dañ ko xamul. Mooy kan dañ leen tàmmal depuis bas âge. Déjà sa doom am na fu muy toll rek waratoo ko solal slip. Mooy que ni bu wàccee école, mi ngi ci biir kër gi, solal ko tubayam kese, caleçon am kese, xaw ma nuñ koy waxee, shortam kese wala pyjama am. T'as pas besoin xale bi tout le temps nga koy solal slip muy tànc awraam, parce que doom day loo bëgg mu gudd doo ko naj. Loo bëgg mu gudd mënoo ko naj, lu naju mënul ubbeeku bay.
Parfois nga bàyyi muy tëmbax.
Waxambaane yi nga xamante ne ay mag lañu comme ñun wala yow, tu vois, boo nekkee sa kër, mais tu portes un caleçon pour faire quoi? Bàyyi ko muy dem dans tous les sens. Si bi di liggéey, vitamine yi.
Dafa war di défilé wu, am liberté.
Góor gu la gën bàyyi awra ci Am liberté.
Dafa war a am liberté, mu war a nekk Nekk si prison.
Te yow bu fekkee da ngay sëy sax, awra bi bu nekkee ci liberté, ci la sëy bi di gën a neex. Heure bu jabar ji rombee, boo amee envie da ngay ñëw rek dugal wala dama jur. Waaye dañu nekk seen biir kër yi, tabu si seen bopp, mooy rus nañu sax nekk seen biir kër di seetaan télé, bàyyi seen awra bi mu lang. Awra yi bàyyi leen ko mu lang.
Souvent ak sa jabar, parfois ñun sunu Sénégal, ñun dañuy am kersa tuuti. Parfois sax da ngay nekk ak sa soxna. Parfois bu ngeen di sëy, da ngay fay lampe yi.
Waaw.
Est-ce que yooyu
Am leen kersa. Yooyu rek a tax sëy yi. Man fay ma lampe de, allume la lumière et regarde bien là où tu mets ton truc.
Allume la lampe jàmm.
Allume la lumière et regarde bien le trou.
Loolu bëriwul de, si 10, 9 yëpp dañuy fay lampe.
Waaw, gis nga Kali, sëy bu amee rusante rek mooy sëy bi neexul. Sëy yu bëri di tas, dañu rus seen jëkkër yi. Bu ma la waxoon ñaata milliers de femmes ñooy ñëw Feuz, amoo lu ñu nëbb di ko jox. Man de sama jëkkër dafa gaaw a daan, du ma ko rus a wax. Amoo lu ma mën nëbb defal ko ko ci ataaya, amoo lu ma mën a nëbb jox ko ko mu naan ko, parce que dafa rus jëkkëram wala mu ragal jëkkëram. Sëy waru am rus, waru am ragal. Chéri, sa awra bi dafa nooy, dama bëggoon nga dëgëral ko. Loolu su nekk.
Mais loolu jigéen sañ na ko wax jëkkër.
Ah doom day, man dama la koy wax.
Mais sunu Sénégal gay duñ ko du lu ñuy waxtaane.
Moo tax sëy yi neexul, moo tax divorce yi bare, moo tax goitre yi bare, moo tax jigéen ñi nekk ci réseaux sociaux yi.
Parfois jigéen gis alaaji bi, affaire bi yolom, da siy góorgóorlu rek, daal di dem si yoonam, daal di sëgg jooy.
Ak hypocrisie bi nekk ci sëy, simulation bi. Ah, bare na jigéen ñu ne ah bégguñu de, daanuwuñu, amuñu bànneex.
Dañuy tricher.
Dañuy simuler doom nday. Man ñaata jigéen ñaa man def.
Loolu moom doxul moom.
Masuma daanu. Ñaata at man sëy fa 6 ans maa ngi sëy, xaw ma lu bànneex di kii, masuma daanu parce que dañuy simuler. Ma ne ko waaw, wax nga ko na ñëw faju. Mu ne noonu du ma ko ko wax. Ma ne ko ah, mais buy sëy ak yow bu neexee xam na ko, mi ngi gis say grimace, mi ngi gis say kanam. Mënoo sëy ak jigéen bu am zéro grimace ngay toog. Mu ne ma non, damay simuler. Xam nga luy simuler doom nday? Mooy wuy wuy yaay may rey, wuy yaay sama papa.
Mel ni
Te xool lii dugg moog bu liir bi ñoo yam.
Ay.
Wowul, yaatuwul, dëgërul, neexul, yàggul. Awra yooyu baaxul, nañ waxante dëgg, ñi ko yor ñoo ko gën a xam. Il faut aller, am na ko bind na dem jënd produit pour moom. Waaye il faut aller acheter pour lui, te ngeen bàyyi jënd bi di ko nëbb. Soo demee jënd sa produit di ko jox sa jëkkër, da nga ko ne chéri, ah man de Feuz Galsen laa gis mu yor produit.
Lii pour faju la.
Amul effet secondaire, amul dara, pour neexal say bi la.
Le problème sax mooy sa jàngoro boo ko waxul du wér. Mooy li ma wax léegi, peut-être yeneen dëkk yi dinañ am ouvertement jëkkër ak jabar di waxtaan di faju, mais ñun Sénégal peut-être dañuy am kersa. Sujet fu mu ne nii sax di nga gis nit déglu li rek naan ñii waxu caga rek la ñuy wax, parce que Sénégal ñoo tàmmul di wax sujet yu intéressant. Pourtant dañuy wax yeneen di sensibiliser. Sujet bii tamit day sensibiliser, parce que tey jigéen boo amee, boo nekkee góor nga am sa jabar, yow boo dul yëngal sa jabar di ko coqotaan, sa jabar boobu mën na gis ji benn Mamadou Ndiaye rek, Mamadou Ndiaye bi di ko coqotaan lu neex.
Wallaahi.
Bu ko defee yow da ngay perte sa jabar.
Am na, parce que da ngay jékki-jékki nga dégg ñu bëri naan woy sama jabar, ah, c'est-à-dire yemul ci man. Du mën a yem ci yow parce que doo coqotaan sa jabar. Jigéen dafa soxla ko coqotaan. Affaire yi day mel ni nga jël jurgóor rek ngay kii kii kii, nga wut jurgóor gu gàtt, bu gàttee du mën a laal fond bi fi ngay yëgee neex-neex. Dee leen kii waay, ah, dee leen waxtaan. Waa ñëwal, xëy na am na ñoo xam ne dinaa leen jël, bëgg nañu poser quelques questions ak bëgg si dolli. Après dinaa leen jël, yéen def leen seen demande après. Waa eggali.
Moo tax, mon frère, divorce yi ak trompage bi mel ni tulaak male. Ñi divorcé wul tey trompé seen jëkkër ñoo ëpp fuuf, parce que tabu boobu nga wax ci biir couple yi dafa bari. Góor ñi xamuñu neexal jigéen, xamuñu, xaw ma nuñ koy waxee, dafa am base. Awra dafa am base. Góoru Sénégal ñun fii lu ñu xam mooy sëy bi déjà guddi ba guddi la, sëy amul heure. Qu'on arrête de se dire.
Insistel foofu.
Bu kër gi seddee rek, bu kër gi seddee rek la ñuy sëy.
Insistel foofu, parce que sama classe gi dañuy laaj ba fajar, yenn yambari naan kali yow kañ ngay bogg a jolle, xamuñu ne affaire bi du guddi. Sénégal daal ñoom seen lépp booy fiis guddi ñu gisee, guddi ñu gisee, guddi ñu gisee. Affaire yi fajar maa bi baax na, 10 heures maa bi, midi maa bi, 14 heures maa bi, ah.
Koni masoon naa ko fi vidéo, xale yi dagg ko di ko dugal ci TikTok bi: descendez de vos lits, descendez de vos lits, nañ wàcc lal yi, nañ koy def ci waañ bi, nañ koy def ci salle bi, nañuy yëg ci kaw lavabo yi, nañuy dem ci couloir yi, nañuy dem ci balcon bi, nañuy dem.
Yooyu bu yàggee parc an ngay yor de, ay lavabo, ay koy cuisine, ay yow tamit ay cuisine toggukaay la nag yow tamit.
Doomu ndey, ma wax la nag, moo tax seen jëkkër di leen trompé, parce que yow bu fekkee da ngay sëy ak sa jëkkër guddi bu jot rek même position bi, ñëw rek jaaxaan, sa jëkkër ne jugu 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 wàcc. Sa jëkkër loolu la ko wax, jaaxaan mel ni kuy jur doom.
Day wut leneen. Parce que doguma la, am na xale yoo xamante ni dañuy jommal góor.
Voilà.
Góor day nekk këram, gis moom jabaram moom un deux trois quatre rek tëdd na nii rek daal di koy joxe. Tandis que yenn xale yi réew yi ñoom dañ la koy yóbbu ci salle de bain bi, dañ lay yóbbu si waañ ba, dañ lay yóbbu si tuurukaay sax mbalit ba.
Loolooy wax ji. Naa la yóbbu fu xeeñ lu neex, naa la yóbbu fu xeeñ lu naqari, naa la yóbbu ci toilette bi, naa la juutal fu ne. Kali nga baal ma ci parenthèse bi may def. Man sama jëkkër fépp, moom moo ko wax de, waxuma ko, fépp fu mu mënti dem xëy na leneen la fay wuti, waaye du awra bu neex. Du façon de sëyin, parce que dama ci yor carte professionnelle, dama koy def sans tabou. Mooy man xaaruma ba guddi rek nit ñi nelaw rek ma nekk ci kawlal bi ken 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 waat. Déedéet, position boo xalaat si àdduna man dama koy sëy ak sama jëkkër, ndax sama jëkkër la, daf ma lew. Yaa ngi dégg? Ba pare nañu moytu tous les jours rek ñu ne waa bu guddee ni ngay bëggalee sa jëkkër. Déedéet, bégal guddi gi dafa gàtt te guddi gi dafa lëndëm. Guddi gi parfois nga sonn.
Guddi gi Da ngay sonn sax.
Da ngay sonn, munoo yeewu.
Envie de dormir.
T'as vu, 4 heures du matin.
Yow commencé bëgg a nelaw, mu lay jéem a kobos.
Mu lay jéem a kii, parfois doo jóg. Ah, man sama jëkkër daf mel ne bëggatuma man de, dama koy raay sax, mais du gestu, du gestu, dafa sonn.
Dafa gëmmantu.
Dafa gëmmentu. Nelaw si cerveau la nekk, bu ñëwee boromam awra boo ko mënti jox du ko bëgg. Ba pare nga baal ma, c'est pas pour être vulgaire, yeete képp moo tax ñuy wax man ak yow yëpp.
Ñëwal.
Jigéenu Sénégal koo ci ni da ngay seex sa awra jëkkër, mu ni ma seex laay laay la la Feuz baa li ngay wax, waaye moo yow Feuz, mais awra bi boo ko seexul pour lan la? Awra bant la, xale yu góor yi gën a.
Maanaam yow jigéen nga jël sa awra jëkkër nga seex riko.
Nga seex ba mu nga seex ko ba nelaw ci kawam.
Ay déedéet, génnal foofu nag.
Doom day.
Baa du day fay prix.
Boo bëggee ma génn, man du ma fi wax lu la naqari ndax sama frère.
Non, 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 mais gars yi dañuy naan loolu dafa xaraam, xam nga rek.
Waaw.
Gémmiñ buy wax, gémmiñ buy wax laa ilaha illallah waru def yooyu.
Fuñ ko bind? Am naa sama benn xarit Mauritanie la, xam naa ne mi ngi may seetaan si yónnee.
Xam nga moom un deux trois quatre diina logi gémmiñ buy wax laa ilaha illallah warul def loolu.
Aywa, ñun duñu ay diina lokkoon, ñun duñu ay jullit. Man am naa sama benn xarit, yónnee naa ko live bi ci WhatsApp, xam naa dina ko seetaan, États-Unis la nekk. Am na 70 jabar, ku mu takk rek sëy ba tas. Ma ne ko waaye yow diw, mais yow lu tax doo leen téye? Mun ma déet, parce que fii américaine yi ñoom dañuy bëgg ngay seex seen affaire yi quoi, te man damay julli. Ma ne ko ah, kuy julli du seex? Yow doo pare dem raxas ba mu set sa gémmiñ bi, nga jàpp, nga galax nde ko, nga boros. Yàlla ba mu ne bu ñuy jàpp ñu galax nde ko, pour lan la woon? Pour lépp loo xam te ne mi ngi sa gémmiñ bi lu salte mu génn. Te ñuy wax dafa araam. Man maa seetaan oustaz bu siiw, du ma tudd tur kenn ndax bëgguma tooñ, mu wax ni sëy lépp loo ci def lu dul dugal sa awra si sa gannaaw jabar dagan na. Mën naa la yónnee affaire bi boo pare en
Non, man doguma la. Gis nga yenn ustaas yi dañ lay tere ba pare ñoom ñu nekk si.
Ñoom ñu koy def, ñoo fi dàq def.
Maa la wax loolu de, déggoo ma de, ñoom xam nañu, ñun xam nañu.
Mooy yow.
Souvent dañuy toog naan seex sa awra jabar dafa xaraam, subhanallah, gémmiñ bi def alhamdulilah, warul di def yooyu. Mais après ñoom buñ ci nekkee, bu lamp yi fayee, ñooy def lu raw loolu, dañuy
Ñoo koy def wala ne la sexal ma, Yàlla terewul sex.
Yàlla xam nga lu mu tere.
Waaw.
Mooy nga jël yow ku góor ki sa awra dugal ko si ginnaaw.
Dee ginnaaw fu muy demee ginnaaw kër.
Waaw, te loolu sax dañ ko tere.
Boobu da laa yëg man.
Loolu képp.
Mais tey ñun Sénégal dañoo jël diinologue yi, dañuy toog si télé yi, subhanallah, subhanallah, bu dul jeex. Awra kenn warul foowee, góor waroo sëgg sa awra jabar, jabar warul sëgg. Am na ñu si ànd, am na ñu si àndul, mais yow lan nga gis?
Man de doom da.
Loolu day dundal sëy.
Live bi, partager live bi, li may wax dama ko maîtriser te dama ko ñeme. Awra yi nañ koy sex, ndax boo ko sexee bu tooyee bu duggee day neex. Boo ko sexee bu tooyee bu duggee day tàng, te lu tàng day neex. Nañu sex awra yi. Amul kenn koo xamante ni diina log nga buy ñëw ni waaw fii lañ ko bind ni Yàlla nee na buñ ko sex. Bu ñu ko waxee man na du ma bàyyi.
Est-ce
Du ma fi nekk di hypocrite naan naa bàyyi sex. Dama koy sex ba mu tooy ma yëg ci kaw ko.
Mais jigéen bi bu sexee awra góor, est-ce que góor it war na mën a sex awra jigéen?
Mais doom nday, am na position boo xamante ni, am na position boo xamante ni nga baal ma, am na noo koy defee, ku góor ki day sex ku jigéen ki sex ko su keneen ki.
Ay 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 ay.
Waaw, dañuy sexante. Kali, Kali, wuy ma, doo xale, magam jëmm nga, du ma la defal dessin.
Man xale
Am na position boo xamante ne.
Waaw.
Du ma xaar sax man ma sexal la ba pare yow nga ñëw sexal ma. Sex bi en même temps lay doon.
Rokki mi rokki lay doon.
Ku bind 69, man de waxuma dara.
Rokki mi rokki.
Rokki mi rokki mooy nga may sexal, ma lay sexal, sa bos di tooy, sama bos di tooy, boo paree boo ko si dugalee day saf, day neex, day tàng. Sëy boobu day neex.
Te doom bu fa sosoo rek doom bu baax lay doon. Bu
Doom bu baax lay doon, parce que doom bu ñëw ci bonheur la, xale bi day heureux. Fii xale yoo fi gis ñu tàng xol, seen xale yi tàng xol dóore rek. Ñun suñu doom yi duñu dóore, ah, te ku leen dóor dañuy fayu. Dañ leen defar ci bonheur, ci happiness. Nañu bàyyi seere bi, surtout jigéen ñi, tabu bi. Jigéen boo fi gis mu dàq fee def TikTok challenge, di TikTok, di maquillage, du kii, du sex awra jëkkëram, jëkkëram du sex awraam, du yéeg ci kaw jëkkëram, du def lenn, du ruux jëkkëram. Dangay tooyal sa baaraam ba mu tooy nga ruux ko. Sànq wax naa la.
Nga ne la.
Ma ne am naa loo xam te ne danga koy pàcc.
Non, ruux looy ruux Foofu?
sa baaraam ruux ko sa jëkkër. Doom day.
Non, loolu dafa xaraam moom.
Lu xaraam? Ruux dafa xaraam.
Comme nga jël sa baaraam nga def ko si awra ku góor, xaw ma la rek la.
Ma ne la sa baaraam bii.
Fu muy demee ginnaaw kër.
Fi muy demee gannaaw kër.
Yooyu dox.
Wuyu ma, danga koy ruux ba mu sës.
Loolu baaxul.
Bu takkalu salte nga dem raxas ko, c'est tout.
Déedéet.
Bu génnee gannaaw kër moom
Bul dugg foofu, bul jàngal xale yooyu, loolu baaxul.
Dama ne la xale yi ñoo la gën a xam ruux. Sànq am na loo wax lu am solo. Ñiy woote affaire Yàlla nee na, yenent bi nee na, yàlla na ma Yàlla baal.
Diina la.
Ñu ci bëri ci ñooñu ñoo gën a mën use awra, mais ñoo ko gën a muus mën a use ci côté bu aar bi, mooy côté bu tàng bi, côté bi nga xam te ni ku la waxoon yow imam bi wala ustaas bi nii la ko use, da nga koy weddi. Pourquoi? Parce que awra dafa universel.
Mais gis nga bi nga duggee fii léegi léegi, gars yi bëgg naan non non, gars yi nee nañ ànduñu si ruux bi.
Parce que xale góor dañ ko ragal. Góor boo koy ruux.
Ah mais Loolu doxul. Yow booy dem duus rek, booy dem duus rek parfois musiba. Ah yow Yàlla luy loolu moom, Yàlla buñ ma ko def.
Mon frère. Ah waaw, yàlla na fekk ni ki ngay sëyal a ngi seetaan live mu Kali.
Loolu Yàlla Loolu Yàlla buñ ma ko def. Gars yi ànduñu si boobu de, boobu moom doxul. Yàlla du jabar am ay wee nag ba sa wee yi dina bënn sa, ah non, loolu boobu moom doxul.
Xoolal, en matière de sëy, rien n'est sale. Dafa fekk ki ngay sëyal na set rek.
So gars yi ne nañ c'est
Waaw, moom dañuy dem.
Ruux bi moom doxul moom, boobu moom doxul.
Doom day waaw, ma bàyyi leen ñoom, yow buggoo bàyyi leen ñoom ñu ruuxante. Góor
Non, ñoom ñoo wax fii, ñoom ñoo ne non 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 non, boobu doxul. Sànq ba léegi. Ñi nga wax yëpp, xaar xaar, wuy ma, gis nga sénégalais lu ne xam nañ ko.
Am na ko wax Amee puub nag.
Ba nga waxee. Non, dama ni foofu mooy problème bi, parce que parfois nga dem douche setul. Ah xam nga, ah yow génnal si li nga ne.
Waaw doom day.
Parfois xale yi jigéen ñi koo si gis dafa am wee. Waaw, boo jigéen bi weewee la ba bënn sa lu bon, foo jëm, ban docteur?
Waaw, looy doyee yow sa loxo yi doo ko dagg. Man lu tax sama wey yëpp ma dagg ko ba mu mel ne loxo góor.
Non, Jigéen ñi bari dañoo am wee.
Nañu dindi wey yi nag, wala nga jël benn baaraam ruuxukaay.
Léegi jigéen ñi Wee ak ku leen rey la ñu yemale. Léegi boo demee foofu xoosu ba foofu gàjju, nooy demee si docteur ne ko defal ma fii alcool?
Dafa am baaraam boo xam Waa kan?
Ah génn si ngeen ne.
Doo ko Xool waa yow, wuy ma, neen nooy waxee defal ma alcool. Wuy ma, man maa la ruux mu dagg, man maa la koy fajal.
Ah déet déet, parce que wee dafa xam nga am na yoo xam ne dafa souple, am na nooy defee nga gaañ nit ki.
Kali, may ma ma wax la. Dama commencé woon wax sànq, eggalewu ma. Mooy ci sexal ma bi, sex ku góor ak ku jigéen, waaye aussi ruuxaate bi.
Non, gars yi def nañu demande, gars yi seen bopp xam naa bëgg nañ ci participer. Sama gars yi dinaa leen jël le temps Feuz di naan ndox. Yéen nekk leen di abonné ci compte Feuz. Débat yi xëy na parfois daf may rus, mais après moom dina commencé taal live am. Du kenn tax noir fii même ku bëgg garab yu baax yi muy jaay, comme ni mu ko waxee, jigéen bu bëgg a téye sa àllaaji aas, contacté ko si suuf.
Merci beaucoup.
Jël ko en matière de nan laay mën a téye sama jëkkër, dina la ko wax. Parce que tak dégg naa gars yi nee nañu góor boo ko jommalul mu dem feneen, keneen jommal ko. Góor nag, pour nga jommal ko, bul rus. En matière de sëy amul rus. Gis naa xale jigéen ñi léegi di wut ay monot yooyu, amul ay sëy ay monot. Looy monote sa jëkkër? Defal yu gën a baax monot yi. Kenn ñaanul Yàlla dem prison. Bàyyi leen monot yi di dem di jënd si ay monot, kaay ma jaay la monot, kaay ma jaay la monot. Kenn ñaanul Yàlla jëkkëram dem kaso. Fii kuñ ci monot kaso nga jëm. Sëy dafa am ay traces, ay bagages. Wut leen yu baaxee xale yu góor yi di leen di waaw. Ñëwal, continuer en attendant ma jël gars yi.
Gis nga mon frère, ñoom dañu foog ni sëy bi, c'est-à-dire li koy neexal matériel la. Ñi ngay jënd ay fer, ñi ngay jënd ay cuuraay, ñi ngay jënd ay monot ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni amul benn sens ci sëy bi. Di dem di jënd ay góor la xaw ma pour lan. Yow ku góor ki mu ngi yor bosam, looy dem di jënd pour lan? Lépp na naturel, lépp na naturel. Am na ci ruux bi laa doon wax léegi, parce que dama ciy insister tuuti. Am na xale bu jigéen bi nu muy defaree ay wewam. Am na produit bu ma lay jox kali, nga capp ko sa baaraam mu nooy nepp, mel ni laalu mbéb, nga teg ko sa baaraam dem. Nga koy dugal di ko génne, nga koy dugal di ko génne, nga koy dugal di ko génne. Dina la puub nag, dina la doxat, dina gaaw a daal. Yooyu yëpp mën na am na koo xam te ne boo ko ruuxee, balaa ngay egg ci sëy ba moom daanu na, parce que ruux bi la dafa am
Loolu moom doxul moom.
Dafa am sensation yoo xamante ne dafa extraordinaire. Te
Loolu moom doxul moom.
Sëy amul kersa, sëy amul seexlu. Ki ngay sëyal na set. Seex awra, am na jigéen yoo xam te man dañ naan ma kaara man Feuz moom duma seex moom ma awra moom. Mais xanaa awra bi ngay sëyal boromam dafa salte, ah, parce que nit, être humain amul fa set ci moom. Sa loxo sax setul, ndax loolom bu teg ko ca. Waaye am na nooy raxasee sa loxo ba booy lekk sa loxo ngay lekkee. Awra bi am na nu ko sa jëkkër di raxasee ba yow bu la ko joxee nga nee naan am na déodorant awra. Sénégal ñu bëri duñ ko use, muy góor ñi muy jigéen ñi. Balaa ngay sëy ak sa jabar, boo sangoo ba set, fomp ba wow, am na déodorant yooyu jël pompe ko fii pour awra la nag. Waxuma kenn jël déodorant ba ca Action jël ko dugal ko ci awra jëkkëram ray ko. Am na déodorant yoo xam ne naturel, amul benn lu muy def si nit. Boo
Gars yi daal xam naa ni ànd nañu li nga doon wax début ba fay, ànd nañ ci ñoom, ruux bi la ñu àndut ak yow.
Ah, dinañ leen ruux nag.